Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Baax lañ xam ne dara na fi la mooy fecc fas ko rek moo fi nekk. Loo da xool ak ba rek ci yoon la nekk. Bu dee loo baax nga cay def, gaatul ba lay dem, ci yoon la nekk. Fi ne mu nekkoon ne ana yonent bi, ana Sëñ Tuubaa, ana sahaaba yi, ñëpp dem nañ. Waaye li ñu defoon mu ne lu baax mu ngi fi ba tey, du dem fenn. Kër goo ci dem nga xam ne tey tey la, tey la. Fi ne ko dikk fi nga xam ne sëriñ ci wanag wi. Bu doon English tas na, yàgg na, dem nañ, ku ne dem na si yoon. Waaye Yàlla rek am solo. Kuy def rek defal ci Yàlla. Waaw, boo xëyee rek mu gën a nekk bees. Fi mu ne ku fi gëjoon, boo fi dikkee fa nga xam ne sëriñ ci mu ci biir néeg bi te dem na bu yàgg. Lu baax la Yàlla ki mu doon jëf rek la. Yàlla moom foo dem fekk ko fa, mu nga fa. Demut, xëyut, gontu, demut fenn. Kon ñu ngi sant ñu itam di gërëm. Maa ngi sant, maa ngi gërëm, ndax kii amul dara lu may fas, lu may xalaat ci àddina te waxut ba ci su man mu dikk ba ci man, mën a ma nangam nangam. Kon sant naa, gërëm naa bu baax a baax. Maa ko gën a sant sax, ndax maam sëñ moom dañ koo jur. Man ma bokk ak sëñ ndey ak baay, muy caatam suma yaay, may taaw suma yaay. Ma teg ko ci wala yóbbu ko mu dali jàng. Yàlla miy dogal dogal muy dema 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 dem ba lii am tey. Kon sant, maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaan Yàlla bu yaakaar yàqu ci saari ci ba ak àlla, Yàlla bu yaakaar yàqu. Yàlla xam na ko. Kon sëñ Samba boo paree
gërëm te di leen ñaanal jàmm, Te di ko sàkku seen bu baax a baax, di jàllale rek ngërëmal sëriñ bi si jëf ji, ndaxte lii mooy jëfu taalibe. Taalibe moom suñ ko waxee dafa am lu tax. Taalibe mooy kan? Mooy sàkkukat bi. Lan ngay sàkku? Lu baax. Li ngay sàkku noonu nag, soo demee bañ jox la ko, dafa am lu koy barkeel. Liy barkeel li nga sàkku noonu mooy jëf ji ci la bokk. Jëf ji ci la bokk. Lii day barkeel liñ la jox. Waaye nekkul ne ànd bi lii la, déedéet. Ànd bi Yàlla kese la woon. Keroog buñ la ko joxee, keroog la la sëriñ bi wax ne moom taneetul la. Kon lu si des orma. Suñ papa ju fi wax, wax na ko sànq, te lii mooy jëfi taalibe. Taalibe lii rek la am kër sëriñam. Bis ba jot nga xam ne bis bi sa bis la, lépp luñ ci war a def yaa ko war a def, ndaxte lépp loo leblewut doo ko fayeeku. Waaw, nan la sang bi doon leblee démb? Est-ce que ñun noonu lañ fayee sax? Déedéet, dafa am num leblee woon démb. Kon moo waral bisu tey bi ñu koy fay. Kon képp ku bëgg ñu fay la ku ne, faw nga leble. Kon ñu ngi wax sëñ Samba, gis nañ jëf ji, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Suñu sëriñ nga, suñu xarit nga, suñu wasiila nga. Bàyyi ñi nga, macha Allah, gis nañ lépp. Ndaxte tey yow yaay papaay kër gi, loolu démb la woon, tey doog a ñëw. Kon Seydina Aliou, ñu ngi lay jaajëfal. Soxna Mariama, ñu ngi lay jaajëfal. Di leen jaajëfal bu baax. Waaye nag di leen wax ne jaajëf, waaye wàccagu leen. Lu tax wàccagu leen? Lii doog a door rek la. Ndaxte lu tax doog a door la mooy ne loo xamante ni ay nit a ko yenu, tolloogut fen, ay oto ko war a indi te fa lañ jëm, incha Allah. Kon su boobaa ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Xam ne lii mooy mbirum taalibe, ndax ba ngeen ñëwee ci sëriñ bi, sëriñ bi yëgal leen la ngeen yëg. Ba leen sëriñ bi yëgalee la ngeen yëg, mënoon ngeen di dem toog, waaye defu leen ko. Saa su ne ngeen di gën a beesalaat, saa su ne ngeen di gën a wéral seen pas-pas. Waaye loolu dañ leen ci sant te da leen ci ñaanal. Xam ne gis nga sëriñ bu joxee li mu war a joxe, wane li mu war a wane, saa su ne dongo yi dañuy xalaat naka lañ di war a def ba fay sëriñ boobu. Waaye loo xalaat rek ba ne loola mat na ko rek, mu manqué ko. Ndax ki nga xam ne am na foo jëmoon, am rab bu doon dund ci yow, kenn ku ne am nga rab buy dund ci yow balaa ngay wuti sëriñ. Rawuwum nag li koy rey ba rawu dekki di nit, loolu ci kalimatu laa ilaha illallah lañ koy amee. Ndax kàddu gu ne tey mu ci jëmm yi toog, kàddu gu jóg rek mu ci jëmm yi. Waaye anam damay wax ne dëgg-dëgg xam-xam tawhid la, waaye ñëpp a ngi koy wax nag. Waaye lan mooy tawhid? Lan mooy tawhid? Te loolu Sëñ Tuubaa lam ko doon jaayee bakkan, Cheikh Moussa lam ko doon jaayee mooy bakkan. Jox ma sa bakkan bii mbaa doo ci mos. Alal mënut ko jënd, daraja mënut ko jënd, mbooloo mënut ko jënd. Joxe sa bopp rek, ñu tàbbal la fa góor ña àggoon, nga soog a yëg li nga doon, yow yaay kan. Ndax damay wax ne dinaa ko wax fépp, ku mën a jël jëlal, ku mëntu jël baxal. Waaye liggéey bi Cheikh Moussa doon liggéey, nañ ko xoolaat. Ñu àndoon ak Cheikh Moussa, ci lan lañ àndoon ak moom? Cheikh Moussa naxul leen, jayul leen, dëgg ci la àndoon ak ñoom, di leen joxoñ dëgg, di dox ak ñoom ci dëgg. Waaye booyal lu la neex def, lu la neex wax, te naan la ci yoon yi la, du ci yoon yi, bokkut ci. Bay xuma da daan wax mu ne xastee Baay Faal du julli du koor képp doy na ci. Mu ne leneen luñ ci teg rek saay-saay la. Loolu la Baay Xuma wax. Te kenn umpale wun ne ba muy ñëw ci ëttab Cheikh Moussa, ay taalibe la fa fekk. Am na ñu ko njëkk a jébbalu ci Cheikh Moussa.
Waaye daara tarbiye nag ci kër Cheikh Moussa, kooku moo ko sos. Loolu nag moo daloon Sëñ Touba ak Sëñ Ibra, ñu ne tas na daara ja, samp daara ju amut kii, ju amut kii alwa. Kon ban daara la? Daara boobu nag du wang-wangal, dajale mbooloo. Saa soo dajale mbooloo te toogoo ak ñoom ci dëgg, ñàkk leen, ndax dootoo defar, da ngay yàq. Baye Xuma nag ci dëgg boobu la toog ak ñun. Nee na 100 Baay Faal, benn Baay Faal bu baax moo ko gënal 1000 Baay Faal. Benn Baay Faal bu baax moo ko gënal 1000 Baay Faal. Kon mbir mi du mbooloo, xam-xam la. Te damay wax ne ku am xam-xam, yare ci xam-xam. Xam-xam nag, ku ko am, da nga am teggin, da nga am orma. Bari na lu ñuy xacc tooguñ ci la si laa ilaha illallah. Ki ñu àndaloon dafa am fu mu ñu yar, am fu mu ñu nuural. Xam nañ, xàmme nañ. Kon yéen Baay Faal yi nga xam ne tey dagg ngeen seen lépp ànd ak sëriñ bi, jox ko seen bopp, bàyyi ko seen bopp, mu yëgal leen Yàlla ba ngeen yëg ne yëg ngeen ko, dellusiwaat sëriñ bi orma boobu, seen bopp rek ngeen nekk. Sëriñ bi kenn defalu ko dara, kenn defalu ko dara. Kenn ku ne sa bopp nga ne. Cheikh Moussa moo noon miir la, lu waaye dóor baal xel na sa kaw la jëm. Kon lii ngeen def seen kaw la jëm rek. Li ngeen def nii seen kaw la jëm. Ku bëgg lu baax da ngay def lu baax. Ku bëgg cër da ngay joxe cër. Lu waay bëgg na joxe loolu. Ñu nag duñ booyal benn taalibe, duñ jay benn taalibe, duñ wax taalibe lu dul dëgg nag, parce que dëgg moo njëkk te moo mujj. Kon jàpp leen dëgg, dox ci dëgg, wóolu dëgg, dëgg ci da dem ba àjjana. Kon sant nañ bu baax, gërëm nañ jëf ji. Te dongo moom saa su liggéeyee sëriñ jaajëf rek mat na, parce que jërëjëf ji rek lañ ci soxla, jërëjëf ji rek lañ ci soxla. Koo dégg na ñu naan ko jaajëf, da ngaa nekk cab tool. Kon tool bi ngeen nekk, jaa ngeen jëf. Jëmm ji di Seex Samba, dëkk ba Kër Gajji, daa ñëw ci man ne ma Baye Xuma bu fi bàyyi woon benn sagar, bàyyi fi benn njaboot, mbubbam kese, mbubb moom dinaa ko topp. Mooy jëmm ji toog. Kon cëral nanu, màggal nanu. Jëmm ji toog di Soxna Mariama, ci ñeyu xare sëriñ bi la. Jamono yi sëriñ bi samp daara ji, moom ak borom këram, jël léppam def ci kër gi. Bari na tey leeru sang bi ñoo xam ne ku ci juddu mooy yëkkati alalam, jël ay ceebam, diwam, lépp indi, tudd xale boobu. Loolu fi la ñu fekk ak lu ñu doon doon xale. Kon jëf jooy ala kulli haalin Yàlla dina ko fay. Sinaa liw mii mu ngi dëkk ba Guinée Bissau, toog Missirah. Daje nañ, li waral daje bi Babacar bii toog la, muy Mbay Cissé. Jaayam gerte Missirah, ma ne ko yóbbul gerte gi nga jaay ko, bul xaar prix, lu la nuyu jaay ko. Mu dem di waxtaan ba jëmm ji feeñ ci, mu tarbiye ko, jaayanteeg moom, indi ko ba fii. Keroog ba muy ñëw ci ñun, fekkoon na am na fu mu jaar, ñu jox ko sikuru, muy fikuru. Waaye bañ ko naan jàkk, xam nañ ne tijji ko rek moo des, waaye lañ doon raxas sa moom set na. Ndam nag da nga ko raxas ba mu set, doo am loo ci yàq. Loolu moo ko daloon. Waaye raxas nañ ko ba muy ñëw, waaye lañ ci yàq la amutoon. Ñaari fan la def ak ñun, ñu àggale ko fa góor ñee àgg. Na ko demal liggéey. Muy dem di jàpp, mu ne ko ku la nangu la ti jox ko baat bi, ku la nangu la ti jox ko baat bi. Mu ne ma buum lañ yor, waaye daaj bi yow la. Kuñ taset jox ko, solol ko buum, waaye daaj bi yaay yeew. Kon Sina Aliou, yal na Yàlla fay la. Xam-xam bii nga xam ne jëlee nga ko fii Sénégal, yal na Yàlla jàppale la nga dugal ko biir Guinée Bissau, tuubal ñëpp, delloo leen ci diine l'islam, ci barke Seexul Xaddim, barke Seex Musaa, dara jaay sangu xuma mu sell mi. Kon bu ñu bëgg a lim day jël temps.
Waaye gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, ñu jëf gis nañ leen ñëpp, ñëpp gis nañ, bàyyiwuñ kenn, ndax kii gis mooy Yàlla, te moom kenn du ko nax, kenn du ko jay te du jayaxu. Kon jërë ngeen jëf, yal na Yàlla barkeel leen, Yàlla guddal seen fan, ba ñu ngi, yal na Yàlla yàggal la suñu kanam, ci kanam njaboot gi, nga teyit ñu ba ci kanam. Ndax démb la du tey, ci daaray Cheikh Moussa la. Daaray Cheikh Moussa, ñun ñii ñu fekkee Cheikh Moussa ñu bëri amut ci, waaye ba Cheikh Moussa ba sëgg di jafe ci la sëggoon, ba sëgg di jafe ci la góor gi sëggoon. Kon ñoom ñooy démbi Cheikh Moussa. Waaye lii seen ndam ak lii seen tiitar mooy njaboot gi ñu jur ci biir pays bi, ñoom ñu toog ñooy leeral pays bi. Loolu mooy victoire bi. Kon toog leen, gàcce ngaalaama, am ngeen ku leen waxal, am ngeen ku leen jaaral. Ndax Cheikh Moussa lam doon bañu ma ci ba paaka ci puut. Bu dee kattan nga am nañ ko, bu dee xam-xam ba am nañ ko, bu dee fit ba am nañ ko. Baye Xuma dafa wax mu ne dëgg-dëgg xam-xam du xiila du xaala. Dëgg-dëgg xam-xam du xiila du xaala. Teg ci na Alquran, naka la ko waxeeti? Alquran 1000 yooma yu manqué benn la, yooma bu ne bis la, bis bu ne am na maqaama bu mu taxawee. Ak sa nii la ko waxee woon. 1000 yooma yi manqué benn, yooma bu ne bis la, bis bu ne jëmm la, jëmm bu ne am na maqaama bu mu taxawee. Loolu lu rëy la. Gis nga dëgg-dëgg xam-xam dañ dëgg, damay bëgg toujours nit ñi di dégloo. Bu ñu dégloo rek dañ dégg, ndax dafa am loo xam ne duñ ko wëyantoo. Am na yenn xam-xam duñ ko wëyantoo. Cheikh Moussa da ciy waxtaan, di ci waxtaan ba di la wax naan la picc mi sax buy dox am na nu muy doxee, booy dox sax am na nooy doxee. Nit nag bu xamut ci Yàlla la bàyyeekoo, xamut ci Yàlla la dellu, du mën a jaamu Yàlla, mënul nekk. Kon yéen gànjar ak yoonu ngeen, Baye Fall ngeen am. Sëñ Cheikh Moussa Baye Fall la faye Sëriñ Xuma, Baye Fall ci ngeen juddu, ci lañ leen jur. Lu mu am ci Baye Fall la ko jur. Baye Fall nag damay wax ne leen du njaxas, du njañ, du këll gi, du kuur gi. Baye Fall mbóor la, siiru la, nañ wari mbóot mooma te dox ca. Kon jërë ngeen jëf, sant nañ sama Samba, gërëm nañ ñëpp. Yal na Yàlla barkeel, Yàlla dëgëral taxawaay yi, wéral cër yi. Lépp luñ ci ñaan, yal na Yàlla nangu ko. Borom bis bi, yal na Yàlla fayal ñu ko. Borom bis bi, yal na Yàlla fayal ñu ko ci barke Seexul Xadim, barke Seex Moussa, barke allahumma salli ala sidina Seex
Moussa. Kon ñuy delloo laaj bi rek, muy Cheikh Moussa Xuma mi nga xam ne mooy sa taaw ak Sanga Xuma, ñu dippee ko sangam bu tedd ba di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Dañuy dégg ci taarix ñu ne Kër Banu la gënee àdduna ci daara ja, ndax daara Kër Banu, Sanga Xuma mooy jëwriñ ji nga xam ne moo jiite woon liggéey ba. Ñu dégg ci taarix ne fa la Cheikh Moussa Xuma gënee àdduna, ñuy leerlu loolu, ndax noonu ñu ko waxee la demee wala déet, di ko leerlu ci yéen ñi nga xam ne yéen la concerné.
Waaw, noonu la demee de. Ci ndigalal Cheikh Moussa Cissé, jox nañu ndigal ñu dem Kër Banu. Def naa def nañ fa nawet. Biñ nawete ba nawet ba wàcc, ci la Cheikh Moussa Xuma gane si àdduna. Waaye lépp ci biir ndigal la rek. Waaye nag mu ngi juddoo Passy, ci kër Alaaji Sëñ Ala Keba, foofu la ganee. Waaye bi mu ganee si foofu itam nag, bañ ca pare mu ñu ngi indi nañ ko daaru. Foofu la sang bi wàccee ay njeñam. Di xatam yàqkat yi jógoon noonu, caan moom ci la Cheikh Moussa Xuma juddu. Di xatam njéeréer yi ñuy wax njéeréer noonu, caan moom ci la juddu. Ñu bawoo ko fa ñëw ak moom daaru, ñu ngénte ko fa. Ba ñu dañooy dijji li ci Cheikh Moussa Cissé la mu wax, nee na fu mu juddoo mën na fee dijjee, du jar dem, muy kàddu gu wér. Dijji li moom amul solo, dañ koy wax rek. Waaye liir bala may juddoo ci biiru ndeyam ci lay dijjee, ndax bu dijji doon suñu borom du ko andi. Kon ci biiru ndeyam ci la dijjee. Kon moo tax sang bi nanguwut ko woon moom. Mosta nangoo jëlee doom, génne ko kër ga, yóbbu ko kër way jur beneen. Bu mu fi juddoo ni daa wax ne bàyyi leen ko fi. Kon noonu lañ toppante woon ak Sang Xuma.
Te it wax dëgg Yàlla, Cheikh Moussa ñun mënuñ koy fay, amuñu payam. Sang Xuma it dund naa ak ñun dund boo xam ne wax dëgg Yàlla ba tey it xamuñu payam, ndax fi mu ñu jëlee moom xool naa biir ba xool biti ba, waaye mënuñu fexe ba fay ko, mënuñu fexe ba fay ko. Dañoo làmb rek da seet li ko neex ak li ko gënal ñu la ca xaw, waaye mënuñu ko fay ndax Yàlla la ñu jox mu leer naa ñu si ñun, te jëfale ndigam bàyyi tereem. Te Yàlla dama yaakaar ne ku ñu dem ba ne la mu ngi nii, mënatoo wax lenn loo xam ne nii moom dana andi gàkk ci yow, mbaa boo ko waxee it danga ko wax rek waaye waruloo. Kon ñun sang bi foofu la ñu àndee woon ak moom. Laxasaayam ci biir kër Cheikh Moussa wër naañ biir daara ji yëpp, waaye moom laxasaayam benn la, laxasaayam benn la. Moom gaynde la woon ci kër Cheikh Moussa, gaynde la woon. Moo tax yi nag ñun tarbiya ñëpp neexu ñoo ñeme, boromi xaal lañ, ndax xaal ba mu xamee woon daf ko jénne jox leen ko, te ko ci toogal ñaari yoon rek boo waxee nga ragal waxam ba, waaye waxi dëgg laay doon nag, waxi dëgg ci laay doon. Nee na moom daanu jàpp ñaar, benn kese la doon jàpp te Yàlla dana ne du ko booleeg dara, lépp lu ko ko nar a yàqal mu bàyyi loola mu jàll, mu téye Yàlla, ndax Yàlla moo xam pay te moo xam mucc. Te laa ilaaha illallaah buñ ko tegee ci balaa da ko peese, boo ca tegee 10, boo tegee benn laa ilaaha illallaah mu daana lépp. Kon wasalaam, ñu leen di jaaraamal rek.
Baax na kon, jërëjëf soxna si, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la dolli ñaanal Yàlla yàggal te wéral, yokk xewal yi bi jaay Cheikh Khadim, barke Cheikh Moussa. Jërë ngeen jëf waa Ndiamé TV. Kon loolu lañ amoon ci kàddu yi soxna si nga xam ne mooy wayjuru Cheikh Moussa Xuma, ci ay leeral ci digganteem ak Sang Xuma ak àndam ak Sang Xuma ci kër Cheikh Moussa. Jërëjëf.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.